Barkeb Sëriñ Saliou. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin wa ala xayri xaddimi Cheikh Ahmadul Xaddimi himman wa mafsahun wa malaasun lil xaabidin wa ala qudwatina mawlana fi tariqati Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare, di jël sama nuyoo ak sama siyaar di ko teg ci loxol sama sang bi teew di Sëriñ Xaadim Cuun moom Sëriñ Béthio, mu jàllaleel na ko ci seexi sëriñ bi fi teew ak mboolem jëwrinam yi ak mboolem mbokku taalibe yi ak mboolem jullit ñi ci barkeb Sëriñ Béthio. Di leen jottali it nuyoo sëriñ bi ak mbégam ak cantam ci jëf ji ngeen jëf ci xasida yi, di ci yëkkati sunuy kàddu ci ndigalam ngir barkeelu ci guddi gi. Guddi gi nag maa ngi leen ci ndokkale yéen ñi ko taxaw, Cheikh Pa Assane ak ñi mu àndal ak ñi leen ci jàppale, ndax ku def lu ni mel warees na la cee ndokkale, ndax mooy guddi gi gën a tedd ci àddina. Li ko tax a tedd nag mooy ni guddi gi tudd, mooy guddi xasaayid yi. Xasaayid yi kan? Sëriñ Tubaa Xadimu Rasuul. Mu mel ni tam biñ leen ci tànnal ngir waxtaane ko, gaa ñi dañu ne naa waxtaane karaamati xattu yëdd yi. Li Sëriñ Tubaa ni sama karaama man Sëriñ Tubaa, sama kiimaan, sama jëf ji ma jàpp ne moo gën a rëy ci li ma def ci àddina mooy sama mbindum loxo mi. Loolu nag moo firi boppam. Xam nga Sëriñ Tubaa la nit ñi waxtaanee gut ba tey, ndax koo xam ni daa wax ni kulliyati muxjisatun taaqarat wa xayri xayratin ladayka duxirat. Sama lépp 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 kulliyati moo gën a foor kulli, moo gën a foor kulliya. Ñi jàng usool xam nañ ni léeg-léeg nga ni kullu te du doon lépp, du doon xaam. Ndax wa amma safinatu fa kaanat li masakina yaxmaloona fi lbahri fa aratu an ahibaha wa kaana waraahum malikun yaaxusu kullu safinatin xasba. Kulla googu du xaam, ndax dañu gaal gu ñëw ma nangu ko, te ka doon nangu gaal yi xamut gaal yi teer yaraax, kon du gaal yëpp. Xam nga ne waxaw mu tubahin kullun kasaba rusulu kullu la te doonul xaam, ndax di ñëpp weddi. Waaye kulli yu moo gën a foor kulli, waaye kullu ak kulli yu kulli yët yi moo leen gën a foor. Sëriñ Tuubaa dani sama lépp lépp, sama yëngu, sama dal, sama lu ne, lépp loo laal ci man lu ne mu gisaat la boo xam ni mësta feeñ. Moo gisaat mooy mbiri yonent. Daat ni ku fi musa jaar li nga andi lu baax la tudd, lu baax. Man Ahmadu nag li ma andi gën la tudd, gën te gën gàcceel na baax ni baax gàcceel la bon. Daal di ni te mbir yooyu nag doonut mbir yu feeñoon. Koo xam ni nag lépp mu gisaat pour nu firil la ko mooy lu lottal mbindeef yépp. Lenn Sëriñ Tuubaa loo jël boo dajale woon mbindeef yépp ngir nu mën a amal lu mel noonu lottu nañu ci. Xam nga ni mbindeef yépp bu nu àndoon jinneeg malaaka di jàppalante bëgg a defar ku mel ni maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina lottu nañ ci. Xam nga ni mbindeef yépp bu nu àndoon bëgg a def lu mel ni Touba ci diir bi mu am ak ni mu mel lottu nañ ci. Lenn Sëriñ Tuubaa loo jël nag noonu la mel. Moo tax mu ni wali yahëb bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Yàlla def na man Ahmadu maa jiitu kudul man, maa jiitu ñëpp, maa nga ca kanam.
Daan ne li ma gënee ñëpp jiitu leen, sama mbir yëpp ni la gënee ñëpp jiitu leen. Lépp Sëriñ Tuubaa moo gën lépp ku ne lu neem. Ay dëkk ma gën dëkk yeneen, ay tura ma gën turi yeneen, ay xasidaa ma gën xasida yeneen, ay dongaa ma gën dongay ñeneen, ay dëkk ma gën dëkk ñeneen. Sëriñ Tuubaa loo laal ci moom mu gën lépp ñëpp. Loolu la ni wa umóor yi xaddima, ni ma jiitoo ni la sama lépp jiitoo, ni ma jiitoo nag laa leen bëgg a wax ngir ngeen xam ko. Nee na Yàllaa ne ma laajal jaam ñi ne leen ndax kenn jaayagun na jiitu ba ne maag Yàlla ku jiitu. Sëriñ Tuubaa nee na ma laaj mbindeef yépp, xam nga nu muy laaj mbindeef, day tàllal loxoom rek, ndax ruug mbindeef yépp ñu ngi ci loxo ba. Simaamul wara xasiri ladallaahi fi yaddi. Ma laaj mbindeef yépp, dégguma kenn ku jiitoon teg Yàlla, ndax ñépp a nangu Yàlla njëkk leen fi, Yàlla jiitu ñépp, ndax xaddiimun maa lahu bidaaya. Yàlla ne ko kon tontul nee leen ni ma leen jiitoo ba kenn ñemewut a jiit loon ci ak man, ni nga leen jiitoo yow Ahmadu. Mu ni taqdiimu xaalixil wara sil wahda xaddama nii wala yakaana waxda. Yàlla ni ma laajaat leen ndax kenn jaayegul na ngëneel ba ne maag Yàlla ku gën, ñépp a nangu Yàlla gën leen, ndax Yàlla moom kuy jaay gënit bàngu ko fi, ndax wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasa. Yàlla ne ko ni ma leen gëne ba kenn ñi ma wut a gën leen te ak man, ni nga leen gëne yow Ahmadu. Mu ni tafdiilu sil xudurati wal iraada faddala nii wa huwa lii araada. Noonu la gën a ñëpp jiitoo leen ni. Léegi nag kenn ku ne ni nga toll sa mbind ni lay toll. Boo gisee mu ni karaamati xattu yaddi, sama mbindum loxo mi mooy sama karaama man Ahmadu. Te kookoo fi def lépp, moo julli ci géej gi te waxut ne loolooy karaamam, moo ànd ak tubaab bi li mu ànd ak moom te waxut loolooy karaamam, moo def ci àdduna lu bët mës ta tege, nopp dégg ko, xel musu koo xalaat te néewut loolooy karaamam. Mu ni mbindum loxoom la jàppe mooy karaamam. Lenn Sëriñ Tuubaa loo jël ci saahir mën ngaa wax ab tàmbaleem, mën a wax fu mu jeexee. Tubaab bi ànd gi mu ànd ak moom mën nga ni at sàngam la dem, at sàngam la ñibbisi. Mën nga ni diw moo ñëkk a jébbalu ci saahir, diw a mujj a jébbalu. Dëkk sàngam at sàngam la ko sanc, ak sàngam la làq. Waaye mbindum Sëriñ Tuubaa kenn jaayee gëtub xam-xam ba ne la xasiida sàngam la njëkk a bind ak xasiida sàngam la mujj a bind, kenn xamu ko. Loolu rek tàmbali naa wane mbiram. Léegi nag bu nee xasiidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram, baatub xasiida daa mat a xam ak jublu lay firi. Bépp way bu nu nos ba mat juróom-ñaari way xasiida lañ koy tudde. Léegi nag ka bind xasiida ga la ñuy dàkkantele xasiida gi, dañ naan xasiida ak diw. Sëriñ Tuubaa dane sama genn xasiida gu ma bind lu mu gàtt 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 bu ko xeeb, boo jëloon xasiida yi ñu tedd ñépp li nu bind teg ko ci benn balance, jël sama benn xasiida teg ci beneen balance ba, tell ji moom foo ay tollu dégg sama genn xasiida gën xasiida yi ñi ko des ñépp. Léegi nag nga neen loolu nag waxu ko ngir puukarewu, dalay leeral nag li tax mu waxee noonu. Ndax Sëriñ Tuubaa kenn ku ne sa mbind mi ngi am daraja yow mi ko bind. Xasiida daa bokk ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, ndax melow Sëriñ Tuubaa la, ay kàddooma. Te xam ngeen ni Alxuraan sifa la, melow Yàlla la, ndax lu tax kàllaam ak sunu borom ma. Sëriñ Tuubaa dara wax naan maa ngi mel ni ku dagg sama yàpp yaram wi di leen jox moom xasiida yi, maa ngi mel ni ku tuur sama deret gi di leen sottil moom xasiida yi. Kon xasiida daa yor jëmmi Sëriñ Tuubaa, te jëmmi Sëriñ Tuubaa amul lu mu xiyaasoo. Xasiida nag pour nga bind ko, ngir nga xam ne sëriñ xasiida lu toll ni moom amut, pour nga bind ko yii moo lay composé. Da ngay am daa, am xalima, am xel muy xalaat, xol buy teewlu li ngay xalaat, ak këyit gu koy bind. Nga bind li ngay bind mu tudd xasiida. Diglu Sëriñ Tuubaa benn bu ne ngir nga xam ni xasiida amut lu ñu toll. Nee na sama daaji ji may binde ba tax mu naan midaadi wa aqlaami liman sëh-sëhal yamma kama sëh-sëha saytaana wal jaxla wal xamma. Sama daaji bu leen defe ni mook daa yi ni soose ci cin yi donga yi di ko bindee noonu roo, déedéet. Daa la joo xam ni ñi dee ci toolu Yàlla ba Yàlla tudd leen ay suhadaaw, tagg leen ci Alxuraan ba ni wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaxuuna. Bu leen njort ne faatu na nu ñoo ngi dund, dañoo rëy daraja ba fas yéen yëgoon di xare, fas wu dem ba gémmiñ nga fuur rek, fuuritu gémminu fas wa moo gën a foor wàlliwu ba gën a mag mooy suhadaaw yi. Waxuma nag deret jën faatuwaale ba tax ñu doon ay suhadaaw. Sëriñ Tuubaa nee na seen deret joojee boo ko dajale woon ba teg ko ci balance mook daa ji may bindee tolloo daraja. Xam nga réew mi waxagul li xew kon. Sëriñ Tuubaa mi ne tëkkale gaañi nañ ko ba moom daayam ji la wax, daa ji moo leen man. Léegi am nga daa mu des xalima, xalimaam ji bokk ak xalima yiy bind.
Na xalima la gog nee na fu ma ko jëlee aras jaayu, kursi yu jaayu, malaaka ya sabal Yàlla ko bas yonente bi na ko defarul te muuñ waajaa ngi dikk. Isaa katabtu tasa xarsul baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi abdahaka rasulallahi min jinaasi. Nee na xel mii xalaat mbindam mi bokkut ak xeli gaañi, ndax xelam mi téere yi Yàlla musa wàcce yépp ñu jóge ci asamaan wàcc ci kaw suuf, la ko tàmbalee ci maam Aadama ba téere bi mujj a wàcc, boo leen boolee téeméeri téere la ak ñeent, xaddun téeméeri téere ñeenti téere, te téere yooyu ca Yàlla la jóge ndax wax yu la. Sëriñ Tuubaa nee na boo dajalee téere yépp seeni secret ak seeni mbóot ak leer yan lamboo mook sama xelum bopp mee tolloo. Habliya yaa wahaabu kaw na xaq lii ka kutubin qad unzilat fi naqli. Moo tax nga dégg mu naan raafaqani ilhaama baaxin muhyi waxta tadabburiya xayral wahyi. Jamono ju may xalaat di setantal na ngeen xam ne ngën ji wax yu la sama xel di xel, ngën ji wax yu mooy li ñuy déy ab yonent. Nee na moo xelam képp ñoo toll. Sëriñ Tuubaa mu ni lubbi munawwarun bi nooril wahyi waxaadali xayral xulumi muhyi. Yemu ca mu ni loolu nag bi mu amee nee na loxo bi téye xalima gi ak xol bi yëg mbind mi, li ci gën a yéeme mooy Yàllaa jàpp ci loxo bi, xolub Yàllaay xalaat ci mbind mi. Moo tax mu ne karaamati kaw na ko fii yaddi wa fii xal bi bila sajrin wala muxawwifi. Sama karaama mooy sama loxo bi Yàllaa ci jàpp di bind, xol bi Yàllaa ci yëg di bind. Moo tax lu ma sotti du mel ni lenn. Sëriñ Tuubaa nee na jàng ba mën a jàng it am jotug bind taxu koy bind, déedéet. Yàllaa dajale fu xam-xam ne woon, wommat ko mu wuyu sa dënnub Sëriñ Tuubaa bi ba yépp dajee ci moom ba noppi, ba mu ne ko déclareel ni sa dënn bi mooy deppoob xam-xam yi am njariñ yépp. Sëriñ Tuubaa bind loolu ne mboolem xam-xam yi am njariñ mi ngi ci sama dënn bi. Wajxal fuaadiya xasinatal hulum naafuxaatin innakal muhtil alim. Nee na bi yépp dajee ci man Yàlla ni ma Ahmadu maa la digal ngay bind, te yow loo bind lu ne avant nga koy bind nangu naa ko te day rammu àddina. Loolu tax mu ne xaada li sadriyal alimul kutaba bi xarqi xaadatin wa xaala lii uktuba. Daat ne xaala lisaanul aali alif lii bila taraddudin fallahu minka xabila. Sëriñ Tuubaa rek teg ci ne dañuy jàng xasaayid yi fii ci Njaaréem di daaju Mafaatihul Jinaan ba yàgg maam Cerno Ibra Faati daal di daanu jël. Sëriñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ca bopp ba na ko Cerno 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 ñetti yoon, ne ko ndax neexitu baatub kiy jàng moo la daaneel wala dégginu araabu ki bind mbind mi? Daan ne ko dinaa la ca wax leneen lu gën a yéeme, mbind mii ki ko bind fam ko doon binde ku fa nekkoon ku dul sa waa ji wax jeneen wax ji bokkut ak lii mu wax. Gis nga jàng ba dégg arab nekk ci sa njaboot aña la la neex boole ko ku féex naan war nga teg ci toog fu sedd yor bi nga këyit di xalaate nam la neex loola neex bind boo amee ndimbal. Waaye say noonu wër la góos duraat kanam ginnaaw lu lay rey subaa ngoon guddee bëccëg ki la ñuy xëy ko fa newoon ko du Sëriñ Tuubaa bind lu bokkut ak yaa maalikal mulki yaa man jalla han xawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa, bind lu bokkut ak lii kun bi kun sarmadan wajhal masiiri yasaa jaw fal fara lil wara mislal maharini. Sëriñ Tuubaa daa dina sama xasiida yi saa yoo jugee fu ñu ko yëkkatee rek yéen moom yéen a ko mën a muñ akus néew, waaye yonente yi moom mënuñu koo muñ ak malaaka yi. Fu ñu ko yëkkatee rek daanu na. Xaajar xasaayidi xuluuba lanbiya mahal malaikati hinda rabbiya. Xasiida yi saa yéen ko yëkkatee malaaka ya yor aras ñoom daanu nanu. Xaajar xasaayidi xuluubal xamala wa hiya bisrun lil kamala. Saa yéen ko yëkkatee mboolem junoodullahi kuréelub Yàlla bépp daanu nanu. Yasuru xatti jundallaahi abada li xayri abadan yasoowu lam yaxbuda. Sëriñ Tuubaa daal di ne xasida yi ëllëg yowmal xiyaam xibaadallaahi saalihiina yi moom lañu puukare woo ci kanamu Yàlla. Mu ni baaha bi xattiya xibaadallaahi qathan allahu saaka fadlullaahi. Moo tax loo xam ni fu ñu ko yëkkatee yonente yi bég, malaayika yi bég.
Jundullaahi bég, ahlu badrin bég, xibaadallaahi saalihiina bég. Ku mu bégalut yàgg caag, ku mu bégalut ku ne na nga xam ne daa am lu ne ci yow. Ma yëgal la benn affaire nag, ku ko bañ a dégg ci àddina bul ñaan dem àjjana. Àjjana moom jàngi xasaa yi dafa xew. Sëriñ Tuubaa neen moom boo placé woo ci àjjana ba toog, alwildaanu mooy gone yi servir ñam wi ci àjjana. Moom dañ lay jub rek yor palaat, buñ jëm seen ci yow daaj safa saqimaa fay jolli nafal alimaak nihma rijaaloo ak xat fakka kabla. Kon ku ko bañ a dégg fii bul ñaan dem àjjana, ndax àjjana moom jàng xasaayit moo fa xew. Sëriñ Tuubaa moom mii nag xasidaam yooyu yi bind gi mu ko bind daa doon sunu njariñ, njariñ lu toll ni xasida mës sa am ci àddina, loo xam ni nee na fu ñu koy yëkkatee fa kàddu ga yem, ñax gu fa sax jur gu lekk ca ñax ma, fii ak jur gaa ngay dund ku naan ca soow ma, bu noppee dund ku lekk ca yàpp wa sa yaram araamal na sawara. Daldi ne xasidaam yii moo gënal Yàlla ak yonent bi lépp lu dut moom. Moo tax mu ne lahu xaqaidi wa qawli wa jahal, daan ne fawqa xatti kulli sax yin fan jahal. Yàlla def na sama mbind mii moo ko gënal lépp lu dut moom. Jàng xasida li ci nekk nekkul ci lu dul jàng xasaayid. Sëriñ Tuubaa neen Yàlla dani ma isaa katabtu aw qaraxtul xarfa, xam nga léegi nu ñuy def pustu mu nan waaye dootu saakal xirfa, dootuma la fay par xasida ndax loolu daa tuuti, duma la fayati sax par bayit, duma la fay par baat, léegi dama lay far par leetar. Comme boo jëlee bismil ilaahi, bismi gi bari na, nee na baa bi tiim bismi gi, baa gi alif gi ko tiim, su bindee alif gi rek Yàlla nee na ko ca biir alif ga def naa ko muy ay màngisee xéewal yoo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee bay xam fu mu yem. Nee na Sëriñ Tuubaa nee bi ma ko Yàlla joxee ma ne ko léegi nag xéewal googu dénkaat naa ko araf yi, képp ku jàng ku ne araf yi tuuse la xéewal bi. Moo tax pay gu toll ni payu xasaayit amul ci àddina, par araf la la yàllay fay ci ay màngi fii xéewal yoo dul xam fu muy yem. Moo tax mbind moo xam ni fu ñu koy yàqoo rek kenn du fa yàqu, mësta am ci àddina. Yonent bi nee na bari na kuy jàng alxuraan wal xuraanu yalhanu, alxuraan di ko rëbb lu toll ni arafi alxuraan yi, naan ko sa buuxul ma la yow, du ma digle loo def, du ma tere loo bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne dañu xasida yi moom ku mënut bay jéem sax fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo, kon fu ñu koy defere foofa kenn waxut la neen. Li ciy kiimaan gi nag mooy Sëriñ Béthio mii moom Sëriñ Saaliw, jëmmi Sëriñ Saaliw mii di Sëriñ Tuubaa def ko ni mu mel, def ko jëmmam, moo ko cëral ci xasida yi cër boo xam ni képp koo xam ni da ngay bëgge xasida baa ngay bëgge Sëriñ Tuubaa loolu da nga koy safoo. Ndax moom Sëriñ Saaliw moo wax ak moom ci xasida yi, jox ko ci ndigal. Ndigal loolu bi mu tollee ci bëgg a def sekkereem bi, ndax Sëriñ Tuubaa du fi jug, du faatu, mooy ki fi sax faw. Nee na fii ba faw lu yàllay defeti ci sama biir la koy defee. Huwa allasi wajjaha lii maa astahi min mulkihi allasi ilayya yantahi. Mu ni ko, mu woo ko ba mu ñëw di bëgg a def sekkereem bi, ne ko waxal sa taalibe yi nan fonk màggalu Sëriñ Tuubaa gi, waxal sa taalibe yi nan fonk gàmmu gi, waxal sa taalibe yi nan fonk xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Béthio def ndigal képp ku di taalibeem, góor jigéen mag ak ndaw, mokkal xasaayit yi ak di ko jàng doon ndigal ci ñëpp. Ba fi mu toll nii ci réew mi boo doon wër ku gën a mokkal njabootu Sëriñ Béthio ay xasaayit doo ko mën a am, bu dee am du bari, ndax ñi ëpp ñu mokkal ci réew mi ñoom ci la ñu bokk, góor ak jigéen. Ku ciy jàng da ngay bot sa loxo, muy góor muy jigéen. Te Serigne Saliou kat xam ngeen ni mooy Serigne Touba, ndax Serigne Touba lim bind kenn xamut nu mu toll, waaye Serigne Saliou moo ci jukki li ñuy tuddee sas wi, daat ne lii de ku ko mokkal mel nga ne ku mokkal li Serigne Touba bind lépp. Kooku ku bind xasida yi sa ñëw, ku moomul xasida yi sa ñëw, te xasida yi benn borom la am muy Serigne Touba. Kon Serigne Saliou wan nañu ne mooy Serigne Touba. Sas boobu nag actuellement jamono jii boo doon wër ci réew mi, Yàlla dogal na njabootu Sëriñ Béthio li ñu ci mokkal mel na ni néew na nga gis ko mokkal lu ñuy toll. Loolu nag ab liggéeyam moo ko ni def. Ay taalibeem ni leen fonk xasaayid yi, ni ñu koy jànge, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tumuraanke na loolu nga gis ku koy defee noonu. Loolu nag daa wane ne rek jëmmi Serigne Saliou ji mu doon. Looloo tax lu mel nii nu mën ko taxawal. Te xasida yi murid yi dañuy léeg-léeg nu parparloo, léeg-léeg maa ngi dugg ci ku nekk naa ma waxtaanee xasida ak sàngam, kii naa waxtaanee xasida ak sàngam, te xamul ne xasida yi ku ne ak gi nga taxool, waaye yëpp a yem. Boo ci téyee da ngay defe ne moom rek a man.
Fekk bu ca nekk lam man rek la morom jamal, ndax Sëriñ Tuubaa moo ni toll. Tuhfatul Mutadarrihiina, Sëriñ Tuubaa nee na 40 wàllu yu yàqoondoo, Yàlla coupé seen courant ba dañoo lëndëm fi mu ne, coupé seen réseau ba mënatunoo jot, amatuñ connexion. Yaa ngi dégg, dégraté leen ba doonatunu dara te nguur ga. Boo ñëwee fekk leen ci benn jotaay ñu toog, nga leen di wër di jàng Tuhfatul Mutadarrihiina, soo daanee lee Yàlla falaat leen ca maqaama yu gën yan yoroon. Moo tax nga dégg mu naan wajxal tawassuli liman yatxo bihi sahaadata daarayni wax fi li bihi. Nga dégg li mu wax ci Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa nee na daanaa gis am murit ci kër gi, fekk du jotagul a nuyoog moom, day ne ci kër gi rek di wëndeelu, ndax mi ngi ci kër gi te jot mën na gut a àgg ci moom. Bis nee na ma seen ko, ma gis ko mu doon murit saadix. Nee na man na Yàlla waaw, kii moom ana lu ko def nii? Mu ne ko Jaalibatul Maraaxib moo la ci jiitu. Sëriñ Tuubaa nee na Jaalibatul Maraaxib li man ci nit ku dul Ahmadu mënoo ko ci. Boppam la méngaleeg xasida gi. Li man ci nit ku dul Ahmadu mënoo ko ci. Daa di ne ni muy yare nit moom rek ni man, képp ku ko yor rombi almeer, nee na kun fa doon mbugal jéggal nan la. Nañ bàyyi nag xatal yërmande Sëriñ Tuubaa. Waxut armeer yi jullit, waxut armeer yi yéefar, rombi armeer rek la wax. Suñ deenu gën a dégg olof. Bu fekkoon ne yooyu da cee mat a boole, da ko ciy boole. Kon buñ di xatal yërmande Yàlla, Sëriñ Saaliwu nee na du fekk lu Yàlla yaatal mu koy xatal. Nan bàyyi yooyu, dégg nga? Nan koy waxee rek ni mu ko waxee. Sëriñ Tuubaa Mafaatihul Bisri am na ko musa woo ne ko waaw yow ndax yaa noo def ak Bisri? Mu ne teg, mu ne ko ah Bisri de na nga ko fonk te xam ne jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca Bisri. Mu jóg di dem, mu ne ko Ahmadu nag ma nga ca Bisri. Nga xam ni goo ci jël da nga defe ni moom moo man. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Nga dégg Sëriñ Tuubaa ni xasiida googi ku xëy jàng ko 40 kër yi la wër gauche, 40 kër droite, 40 kër ci kanam, 40 kër ci ginnaaw, ñoom ñëpp yaa yoo seen kaaraange. Ñëpp mucc nañu ci barkeb wakkaane gi nga jàng yow. Ca lay waxe naan ko axtaytanil jamiha duna salabi wali taqudu suhla waxta talabi. Ku toll ne Yàlla nag nga jàkkaarloog moom naan ko la nga amoon lépp lépp jox nga ma ko, kooku ku du Sëriñ Tuubaa ñemewu ko. Yàlla moom xam nga nit ñi coow li bari na, loo wax lu rëy na, nangam ak nangam ak i nangam. Waaye Sëriñ Tuubaa moom bi mu nee maa féete kaw ñépp, waxalu ko boppam, ay taalibeem waxuñu ko, niwut ay soppe ma ko wax, dane Yàlla mi nga xam ne ñépp a nangu ne moo Yàlla, moo ni Ahmadu day amut morom. Si Yàlla nu njëkk a jiitu ci Sëriñ Tuubaa amul morom, moo tax mu ne fuxtu siwaaya waaye bi xitaabil baax yi maa kawe ku dut man, waaye Yàllaa ko wax biranti xàll ya bi humril baax yi. Xoolal xasiida ak Mawaahibu Naafi. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla danaa toog ba yàgg mu ne ma Ahmadu bindaatal Mawaahibu ndax ma bégaat, ndax saa yu ko bindee day bég. Sëriñ Tuubaa daa xool Yàlla foofu, day xool Yàlla ba yàgg mu ne ko aayaatu rabbi kalkal lii tasurru, sa aaye yow Yàlla, sa alxuraan bi day bégloo sama xol bi. Xam nga Yàlla wax ko ne ko sa xasida yi damay bégloo de, Yàlla ku ko timbax ndeke dala koy rimbax. Xam nga nu mu ko rimbaxee sin bi dana ko man du ma ne la sa mbind mi damay bégloo, dama ni wa maliki kulliyati yasurru, yow sa lépp lépp damay bégloo. Ku la tudd ma bég, ku tudd sa donga ma bég, ku tudd sa dëkk ma bég, ku laal ci yow ma bég, sa lu ne rek ma bég.
Dama ne bégal leen ko.
Dégg.
Balaa moo yeggali ngeen ñëw fii bégal ko mu yeggali.
Yaa ngi dégg, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ne ma bindal Mawaahibu.
Mooy daaj waa.
Yàlla mooy bége Sëriñ Tuubaa, bindal Mawaahibu. Nee na bi mu ne ma bindal Mawaahibu, yonent bi Yàlla ne ma sartal naa la ci biir mbind mi aw tagg la, yonent bi ngay tagg, waaye nag bu ci tudd turam da nga koy junj rek. Sëriñ Tuubaa moom ni muy waxee, ku dégg arab sax mënoo ni waxee. Xam nga ne rim bu mel ne loxoo xitaab yi bilaa xitaab yi. Sëriñ Tuubaa xoolal, inni uxaatibul jamil musalliyan alal rasul musalliman alal wasul bi ngis li ñuy fi kalimi. Na xàmmee ngeen xitaabu ak kàllaamu. Moussa mooy kàllaamullaahi, mooy kii wax ak Yàlla sans intermédiaire. Sëriñ Tuubaa mooy xitaabullaahi. Kàllaam mooy ki ngay waxal doo ko gis, waaye da ngay dégg kàddoom. Moussa du gis Yàlla, da koy dégg rek. Moo tax waxiinu Yàlla neex, ndax kàddug Yàlla daa neex. Abdou Khadir Jilaani nee na yaram ñëpp ko yëg.
Yëg gi mu yëg neexitu kàddu Yàlla tax mu bëgg koo gis. Moo andi inni ya araani, dama laa bëgg a gis. Yàlla ni ko lan taraani, doo ma mën a gis. Su fekkoon mi ngi koy gis, du ne ko dama laa bëgg a gis. Kon day dégg kàddoom te du ko gis. Sëriñ Tuubaa nag la xoo xitaab yi lay wax. Yàlla mi may waxanteel sama dégg ak moom dara doxu ca. Face à face la. Loolu mooy lam yabqa bayniya wa bayna llaahi hijaabun. Yàlla ni ko bindal Mawaahibu te ki ngay waxal bul tudd turam. Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koy junj rek. Moo tax gisoo Mawaahibu amul turu Muhammad. Saakal muniiru lay wax, saakal basiiru, lahu usiiru bisa sanaay. Di ko junj rek, waaye du ko tudd. Saakal mu jiiru, du tudd turam. Kookee may wax nangam, kookee may wax nangam, kookee may wax nangam, alayhi moom lahu nangam, waaye du ko tudd. Di ko junj di way yonent bi. Bi muy tàmbali way wi, Sëriñ Tuubaa ci bindinam daa mel ne kuy wax ak ku fi nekkut. Naan alayhi moom di ko def koo xam ni nekku fi, daa faddu, mooy xaayib. Li arab tuddee xaayib mooy ko xam ne nekku fi. Moom nangam, moom nangam, moom nangam, loxoo ñeel na ko moom nangam. Saa ko kookee mu mel ni da koo sori. Nee na ba yàgg yonent bi ci jëmmi boppam mënatut a muñ loolu. Nee na mu jege Madinatu Munawara ne cëpp ci kanamam. Sëriñ Tuubaa soppi waxinu kookee naan ko yow antal karimu annal xadim daxaran uddiimu fii ka sanaay anta mu jiiri jàkkaara moom naan ko yow mii laay waxal, yow mii. Nee na yonent bi, Sëriñ Tuubaa nee na mu ko koy wax di ko jox ko bi ci anta xalayka lakka di ko ko wax ba nee na sallallahu alayhi wa sallam di summi mbubb yi ko Yàlla solal. Ahlu tasawuf bu ñu waxee mbubb mooy maqaama, daraja yi ko Yàlla jox, di ko ko jox. Sëriñ Tuubaa di ko jox, di ko ko jox, mu di ko way, mu di ko ko jox, mu di ko way, mu di ko ko jox, mu di ko ko way. Nee na ba bu doon koy jeexal la jox na ko lépp. Yonent bi nag Sëriñ Tuubaa dañ ne ko ko way fàtte saxaaba ya saw way dëgg, ndax lu mu nekk saxaaba ya fekk ko ci. Nee na Seydina Abubakar Siddiq na dareet ak te Sëriñ Tuubaa mënta soppi waxin wi, ndax way wi du ci tudd tur. Te Abubakar dikk na jël lim yoroon lépp jox ko yonent bi ngir mu joxal ko ko Sëriñ Tuubaa, te faaw Sëriñ Tuubaa wax ko ci way wi te du tudd tur. Sëriñ Tuubaa ne xalal xatiiqi baabi tariiqi aqil wusuuxi kullu ridaay. Neen dafa daanee rek Seydina Omar ne dareet. Sëriñ Tuubaa nee na mënu ma ko ñàkk tudd moom it. Mu jël lam yoroon lépp jox Rasulullahi, mu jox ma, ma ne ko xalal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiri mujril xadaay. Nee na Seydina Ousmane ne dareet. Nee na jël lam yoroon lépp jox Rasulullahi, mu jox ma, mënu ma ko ñàkk tudd moom it. Ma ne ko xalal diyaa yi aqil hayaa yi xayru ridaa yi min sil baqaay. Seydina Aliyu na dareet summi lam yoroon jox Rasulullahi, mu jox ma, ma ne ko xalal xaribi lay sir huróobi riddal mu jibi maartiqaay bi. Nee na saxaaba yépp nag yegg seen doo. Sëriñ Tuubaa na leen xalas saxaaba sawil lijaaba yowmal kaaba ridda sanaay. Nee na bi mu daaneelee borom jamono yi yegg xutbu samaan yi, xutbu samaan yépp bi ñu yegg seen doo, Sëriñ Tuubaa naan leen nihma rijaalu, yéen kat lahum majaalu niilu wanaalu waxtal anaay.
نعم رجال لهم مجال نيل ونال وقت الخناي. نعم الرجال لهم مجال نيل ونال وقت الخناي. نعم الرجال لهم مجال نيل ونال وقت الخناي. رضا السميع على الجميع يوم الخسوع يوم النداء. أرباب خير أرباب دير لباخ مير أو اعتداء.
كل سجاء لو ارتفاع لو ارتفاع وقت الرفاع. نعم الكمات نعم الأمات هنا الأمات بلا رفاع.
بما فوت وما جفوت